Laay wallaay suma ka wallaay imma ay rasuli nabi.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Laay wallaay suma ka wallaay imma Abdalaay rasuli nabi.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Ku ni Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teel bakkan du morom.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jëw bi.
Baye Aliou, ñii ñooy ñi nga xam ni ñoo gën a tuuti ci famille bi, ñu nekk ay silmaxa. Kii di Seydina Mohamed, waaye kii di Fatimata bintu yaa Rasulullah. Ñu yor ay tur yu baax, tur yoo xamante ni turu jullit akkan. Wax dëgg Yàlla, ñu fas yéene àndandoo ak ñoom fële ca seen kër ga nga xamante ni Yàlla suñ borom tàggat na bonne volonté yi, ay nit ñu Yàlla baaxal, ay nit ñu Yàlla gërëm, ay nit ñu sell, ñu yëkkati seen ñaq teg ko ci sama loxo, ma ànd ak sama équipe, ñu nekk sur le terrain di dajale dajale ay junni ba mu doon ay millions, tabaxal leen kër goo xamante ni kër gu taw féexe la. Ñu fas yéene tey ànd ak ñoom yóbbu leen ba ca seen kër ga. Dina doon nag loo xamante ni lu doy waar lay doon, waaye ñaan nañ Yàlla suñu borom mu dëgëral ñu, ndax mbégte gi nu am tey bu nu sañoon dem gii ñuy dem day doon dem goo xam ni damay gaare oto yàpp ci bagage yëpp yóbbu leen ba ci seen kër, ni leen fii mooy seen dëkkuwaay ba abadan. Waaye nag comme kër gi yeggul, rafet na ma yóbbu leen boobu ba léegi dañuy dégg kër gi rek, waaye xamaguñ ci dara, xamuñu fan la toll, xamuñu liggéey bi nu mu demee, xamuñu ci dara. Ma doon leen ko defal surprise, waaye tey ma fas yéene àndandoo ak ñoom yóbbu leen ba ca seen kër ga. Wax dëgg Yàlla, ngir ñoom ñu ñaanal leen. Tey man duma ñaan, ñoom ñooy ñaan ba noppi woote ngir ñu àggale li des ci kër gi, te Yàlla rekk tax. Tey foofu du yomb.
Ma Abdalaay rasuli nabi.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Laay wallaay suma ka wallaay imma Abdalaay rasuli nabi. Wallaay wallaay suma ka wallaay imma Abdalaay
rasulu nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jëwub Yàlla nge kunu cay wallo. Wallaay wallaay
summa ko wallaay
imma Abdalaay rasuli nabi. Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay
suma ko wallaay imma Abdalaay Lu waay néewle néewle bàyyi ko gannaaw, lu waay womal womal bàyyi ko gannaaw.
rasulu nabi. Wallaay wallaay
suma ko wallaay imma Abdalaay
rasulu nabi.
Yow.
Yaa mun xado yaa doomu xado gaaña déggati ko nelaw ba yandoor.
Wallaay wallaay
suma ko wallaay imma Abdalaay Dërëm dama reer ma dis ko Yàlla ak nabil karimo lii lu ma war la.
rasulu nabi.
Wallaay suma ko wallaay imma Abdalaay rasuli nabi.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teel bakkan du morom.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jëwub Yàlla nge ku nu cay walla. Wallaay suma ka wallaay imma Abdalaay rasuli nabi.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Laay wallaay suma ka wallaay imma Abdalaay rasuli nabi.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teel bakkan du morom.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jëwub Yàlla nge ku nu cay walla.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Wallaay wallaay suma ka wallaay imma Abdalaay rasuli nabi.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi.
Alhamdulilahi rabil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñaanal leen jàmm, teyit sàkk ko ci yéen. Nuyu ñi nga xamante ni ñoo di bonne volonté yi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale ci liggéey Yàlla bi. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax ci kàddu gi. Ku teewlu sa kàddu yi Baye Sowru xam ne ci jamono bi may àddu, wax dëgg Yàlla dama tawat. Daanaka 3 fan a ngi nii maa ngi tëdd tawat. Ñiy siiwar sama statut xam nañu ko. Te dara waralu ko lu dul ay coono rek yoo xamante ni dañu koy daj ngir dimbali suñu moroomum jaam te Yàlla rek tax. Waaye lu tax Baye Pape jox ñu ndigal mooy ba ma xamee ni Baye Pape jaaxle na. Tey ci suba bi ma woowee xam na ni dama tawat, waaye mu ne ma Baye Sowru jàpp ci te Yàlla rek tax, jaayante ko ñu dem Tiwaawoon ndax jaaxle naa. Li ko jaaxal du dara lu dul kër gi ngeen di gis muy kër silmaxa yi. Tey njàqare Baye Pape Niang tax na mu déplacé Sowru mi tawat, waaye tax na sax mu yenu famille bi nga xamante ni ñooy silmaxa yi, andi leen fii ci Tiwaawoon ngir ñu continuer tàllal jaamu Yàlla yi loxo. Loolu moo tax suñu teewaay bi dañuy fàttali doomu aadama yi, fàttali bonne volonté yi ni suñu demee tey ci Sénégal ba ku jaaxle wala ku xiif wala ku feebar, xelam du ko jox kenn ku dul jëmmi Baye Pape Niang ak ñi muy àndal. Loolu su amee du am-am bu Baye Pape Niang am, waaye yéen ami internet yi nga xamante ni yéen a koy jàppale ci liggéey Yàlla bi, yéen rek yéen a taxoon saa su nekk ku ñu gis mu feebar wala mu xiif wala mu mar rek ñu daw. Tey nag liggéey bi dem ba toll foo xam ne metti na lool, metti na lool sax, rawatina ci ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci le terrain. Damay wax ne woote bii may woote, maa ngi tàllal képp kuy doomu aadama loxo te Yàlla rek tax. Njëkk ñu teggil Baye Pape Niang njàqare gii mu nekk ngir tàmbali liggéey. Daanaka léegi mu mat at, lu nekk nga def ko, foo xam nga dem fa, te ba tey gis ngeen ko, liggéey baa ngi nii yegg ci finition bi te kër gi pareegul. Fi nga xamante ni fa la fayaloon silmaxa yi location, daanaka 2 weer yi moo leen fa dese. Baye Pape njàqareem gépp mooy tey bu 2 mois yi jotee te kër gi yeggul, amul lu mu fayee location bi, kër gi yeggul, nan lay def? May laaj ndax yéen bonne volonté yi, ndax yéen doomu aadama yi da ngeen di seetaan famille silmaxa bi di delluwaat ci anam bi ñu doon dund ginnaaw atu Yàlla. Li gënoon a metti yéen a ko def, li gënoon a metti yéen a ko def mooy jëli nit ki ci tabax boo xamante ni benn néeg la woon buy taw wala ndoxu toilette rek yëpp di wadd seen kaw ba mënuñoo julli, ngeen jaayante ak Yàlla jële leen fa, luyel leen kër gu baax, aménager leen ko ba mu baax, yemoo leen ci teg ci kër tabax ko ba mu yegg si fii. Cheikh Abdoulaye nee na tàmbali yomb na, waaye yeggali moo jafe. Nee na it ñeewuma ki tàmbali, ki yeggali laa ñee. Gannaaw ba ngeen defee lépp lu leen war, waaye liggéey bi ba tey mu des. Moo tax ñoo ngi tàllal loxo état Sénégal, di tàllal loxo képp kuy bonne volonté te Yàlla rek tax. Wallaahi azim, kër gii lu Baye Pape Niang yenu ci boppam la. Maa ngi wax ne tey liggéey bi dem na ba toll foo xam ne commencé nañu sax ragal, ndax ñun ëllëg ñeme nañoo songu liggéeyu kër. Ndax ñaata yoon a ngi ni ñuy dugg ci ay sànc kër ngir dimbali suñu moroomu jaam, kër goo xam ne lu mu yaatu yaatu, kër gi li muy rëy rëy rëy, Baye Pape Niang amu fi pantre. Gëw ma ni bis dina jot sax mu fanaan fi. Kër yi ñu jot a tabax yëpp mosuñu cee fanaan benn kër. Billaahi wallaahi taalaahi, lépp rek ñu koy jaayante ngir mettre en l'aise suñu moroomu jaam yi nekk ci jafe-jafe. Kon nag ndax tey bonne volonté yi dañoo war a seetaan ñu dem, parce que fi ñu toll nii ñun day commencé nañoo ragal, ndax liggéey bi ñi ci daan def donte ni ñi ngi ciy def, waaye kon ñi defagul nañu def. Te liggéeyu kër gi ñi ko tàmbali te Yàlla rek tax, jàpp leen ci te Yàlla tax kër gi yegg. Xoolal tey Baye Pape ni mu mujjee def, jël famille bi yëpp déplacé leen, jële leen Dakar indi leen ba Tiwaawoon. Mooy njàqare Baye Pape Niang gi may wax, mooy sama njàqare tey. Baye Sowru tawat, Baye Pape ne ko jógal ñu dem te Yàlla rek tax. Maa ngi ñaan yaakaar googu mu am ci sama kàddu gi may yëkkati ngir wax ak bonne volonté yi, balaa yàgg dara Yàlla na ci àdduna yëpp réagir te Yàlla rek tax, ñi ci biir réew mi, ñi ci bitim réew. Joxe nag dafa metti te sax ci xol, waaye nañu xam ne def lu baax moo yombul. Liggéeyu Yàlla bi nag liggéey la boo xam ne wallaahi azim du ku ci bëgg a def sa alal def ci sa alal, ndax ñaata milliardaire ñoo fi nekk te seen dërëm mosu cee dem. Ndax jaam bi nga xam ne sama borom pare na pour duma ko, liggéey boo xam ne ku ci def sa dërëm Yàlla gërëm ko, wallaahi di nga am yéenee def ci liggéey yi mel ne, waaye Yàllaay banque sa loxo. Ndax boo ci defee sa dërëm ëllëg Yàlla mën na laa jéggal, te am na jaam ñoo xam ne kenn mënta dox.
Seen diggante ak seen borom ba mu jéggal leen. Kon yow mi Yàlla dimbali ba sa 100 wala sa 200 wala sa 1000 nga mës ko cee def, santal Yàlla, xam ne Yàlla kum narta fay du la liggéey lool. Waaye boo seetaanee vidéo bi na mel ni ku musul def. Nañu tàmbaliwaat liggéey bi, ñi daan def nañu def, ñi defagul def te Yàlla rek tax, ngir balaa buñ jógee ci gàmmu gi ñu ñëw sancal leen te Yàlla tax. Maa ngi woote ci ndimbal ak yërmande, di woo bonne volonté yi ci yeggali kër silmaxa yi. Ragal naa ne Baye Pape su génnee ci kër gi, ndax ëllëg bu gisatee keneen ku am jafe-jafe kër ñeme na cee dugg. Jaay na ba amatul dara lu mu jaay. Bu mujj rek ndeysaan minicar bi nga xamante ni ay jaamu Yàlla jaayanteeloon nañ ko mu koy sax dawal dépense. Baye Pape jaay na minicar boobu, ba mu ko jaayee daf cee am xel mu dal, ndax lim ma wax rek mooy sant naa Yàlla ndax jàpp naa ne kër gi dana yegg. Gis ngeen vidéo bi mu fi defoon, 300 et quelques mille yu ñu installé ba pare ñu ñëw ni sàcc nañ lépp, mu def ci alalam jëpp. Tey amatul lu mu jaay. Bu sowru amoon lu mu jaay, jaay ko def ko ci kër gi, bu ko keneen ak keneen amoon def ko. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéenay ami internet yi, yërmande ji ngeen amoon ci silmaxa yi continuer leen ko, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di tout tànk. Maa ngi leen koy ñaan ci barke weeru gàmmu gu sell gii ñu nekk, muy jullit muy catholique kum mënti doon, woo nañ la ci ndimbal ak yërmande te Yàlla rek tax. Bu iblis fatt seen xel mukk ba bu ngeen gisee vidéo bi ni defoon nañ ci, déedéet, lu baax du doy, te bala ngaa xam ne jëf lu baax rek moo am solo, fële ñu jëm di yomal xiyaamatul akbar dara du fa doy, te Yàlla rek tax. Tàllal nañ ñëpp loxo, sàkku ndimbal ak yërmande jëm ci kër silmaxa yi yegg, te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.
Tey bokk na ci bis yi nga xamante ni nekk na bis bu yéeme ci sama dund, ndax ñi nga xamante ni moo di suñuy mbokk, lii nga xamante ni moom la leen Yàlla suñu borom terale ci seenug dund, jaarale ko ci ay loxo jaami Yàlla yu mu nar a gërëm ëllëg yomal xiyaam. Man de gëm naa ni kër gi li ko tàmbalee ci terrain bi, fondement bi, élévation bi, ba ñu kuule ko, raax ko, karole ko, tàmbali installation bi jëm ci li nga xamante ni mooy peinture bi ak yi nga xamante ne ñoo ci manqué akus néew. Indi gi ma leen fi bëggoon a indi ute nag indi gi ma leen fi indi tey, ndax dama leen a indi tey ngir won leen teraanga ak Yàlla gi leen suñu borom terale. Waaye bëggoon naa leen indee neneen, mooy ci kaw kër gi pare ba lépp yemb, nga xam ni su may ñëw damay indaale seeni bagage, indaale lépp loo xamante ni lu war la ci kër gi. Waaye Yàlla dogalu ko, li Yàlla dogal rek mooy indi leen tey ngir ñoom ñu ñëw seet si teraanga ji leen Yàlla teral. Teraanga la joo xamante ni suñ borom moo leen ko teral ngir bëgg giñ bëgg islaam, bëgg giñ bëgg Seyduna Muhammad, bëgg giñ bëgg diine islaam, waaye bëgg gi nga xamante ni moom lañ bëgg seen wasila wu màgg wi di ki nga xamante ni moo di Sidi Hadji Malick Sy. Di sant Yàlla suñu borom tey, maa ngi ñaan Yàlla mu dëgëral ñu. Keroog ba ma leen yóbbee ca kër ga nga xamante ni falaa leen luyeel, yëg-yëg bu foor bi ma amoon ba mënumaa téye sama bopp, yëg-yëg bu toll noonu bu ko raw laa amee tey. Ndax li ma gën a frappé tey ci mbir yi mooy keroog ba ma leen aménagé lee, li nga xamante ni moo ma jooyloo mooy da li ma leen defal lépp, li muy taaru taaru ak a rafet, ñoom gisuñu ko. Waaye tey ma indiwaat leen ci kër goo xamante ni xaalis bu baree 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 bari def nañ ko ci, ay millions yu baree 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 bari def nañ ko ci. Tey ma di leen indi tey ñu nar a dugg ci seen kër pour la première fois, ngir ñu xaar bonne volonté yi gën ci jàpp ngir ñu àggale kër gi ba jébbal leen seeni caabi te Yàlla rek tax. Baye Ahmed, ñu ànd ak Baye Sewru, ànd ak ñi nga xamante ni ñoo doon woy naan lu waay néewle néewle bàyyi ko ginnaaw, waaye lu waay woomal woomal bàyyi ko ginnaaw. Ñu ni àjjanaa ngi jaay, ku jënd yaay boroom, li nga koy jëndee jaarale ko ci ñoom. Tey képp koo xamante ni sa ñaq tàbbi na ci kër gi ba fii ñu toll, na nga yëg ni defal nga Yàlla lu Yàlla gërëm, ndax defal nga ñoo xamante ni seeni bët daa muuru. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax na kàddu gu kawe ci ñoom ñi nga xamante ni ñoom la seeni bët muuru. Yàlla dencal na leen ëllëg yomal xiyaam loo xamante ni wax dëgg Yàlla ku sañoon say bët muuru. Li tax ñu ñëw ba ci bërëb bii nii ma taxaw, dama fee am yëg-yëg, ndax yëg-yëg bi mooy li tax ma taxaw fii nii mooy fi nga xamante ni fi la ñu war a di jàppee. Tey lépp lu ñu am tey ñu ngi ko jëlee ci liggéeyal Yàlla ak jaamu Yàlla suñu boroom, ndax li nga xamante ni moo leen daloon ca kër gañ dëkkoon, Mooy dañ doon bëgg di jàpp di julli, saa bu ñu jàppee jaar ci ay sobe, wala bu ñu jàppee ndoxu sobe yu jóge ci kaw di tis ci seeni kaw ba duñu mën a jaamu Yàlla. Baye Omar, kàddu gu jëkk ci sa kër gi nga xamante ni Yàlla la ko terale yak sa njaboot gi, kàddu googu lan la?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Seydina Muhammad, li ñuy nekk lu jëkk ci kàddu rek mooy ñu ngi koy sante subhaanahu wa taala, di la ñaanal yaa mboolem koo xam ne def na ci ñàkkam, Yàlla na Yàlla gën leen a defal lu kawe njortu ci lu Yàlla gërëm. Bu yeboon nag xay ma dellu gannaaw ndax aatul buyuuti abwaabuhaa bennu jàqee benn mbokk mu ñu dimbali ko mu gis la, bi mu la gisee ci kattanu Yàlla ben ko yëgee ci tabarakallahu nga gën ci nga farlu ci lool, am ci yërmaande lool. Yërmaande jooju nag du réer du niil. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul.
Allahumma amin. Bàyyi Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ginnaaw bi nga xamante ni jóge nga ci néegu, jóge nga ci kër goo luye woon, ñu yóbbu la ci kër goo xamante ni dëkk nga fu, dëkk nga ci kër gu baax ba noppi tëdd ci lal bu nooy ak njaboot gi yépp. Tey ñu fas bëgg la am yéene jële la ci kër googu nga xamante ni 2 weer moo la fa dese, ngir indi la ci kër gi nga xamante ni kayit gi ci sa tur lay nekk bu soobee Yàlla. Maa ngi ci di dox ay jéego. Ñu toll ci cappaandawal kër gi. Tey bi nga egsee, raay nga miir yi, raay nga bunt yi, raay nga li nga xamante ni mooy waañ bi, raay nga karo yi. Lan la la def en tant que wayjur bu ñu génne ci ay jafe-jafe ngir indi ko ci ak tawféex?
Yàlla sant Yàlla rek, julli ci yonent Yàlla Muhammad. Li ma jëkkoon a wax mooy kàddu googu. Di sant Yàlla lool, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne pour surtout yow.
Nañ ko sant Yàlla rek, lépp Yàlla la, duñ ci dara.
Wax dëgg Yàlla, li ma ciy wax daal mooy wax dëgg Yàlla dal na xel daal. Wax dëgg Yàlla mbégte la ci ñun.
Mbégte la ci ñun.
Googu nag ci kàttanu Yàlla, wallahi mbégte sunu borom la ci yéen, incha allah.
Incha allah.
Sunu borom dana bég ci yéen ba ngeen xam ne mbégte moo ëpp doole sunu mbégte.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbégteem suñ boroom moo gën a foor suñu mbég, te bu Yàlla bégee ñun ñëpp bég nañ. Man laa yaskuru naas laa yaskurullah. Loolu tey moom mooy féddali mbégte ak ngëneel. Dañuy ànd ak ñoom comme kër gi daa xaw a tàng, ñu àgg yéeg ci kaw escalier yi, daal di yéeg ci kaw. Bu ñu yéegee ci kaw, ngelaw li xaw leen a ëpp tuuti, ñu daal di wàccaat ci suuf, doog a wax bëgg-bëgg yi nga xamante ni moom la ñu bëgg, ndax benn bëgg-bëgg dong la ñun ñëpp ñu bokk ci daje, muy àggale kër gi ba jébbal leen seeni caabi. Ñu daal di ànd yéeg ci kaw ndànk-ndànk, daal di egg ci kaw. Bu ko defee nag tey.
Fii de xanaa dina nekk barab boo xam ne dana neex a féexloo lool tey, ndax baay booy xalaatoon nga ni bis dana jot ngeen génn ci situation location bay am sax kër, waxuma la ak tey ngeen di yéeg ci kaw terrasse, ndax xalaatoon ngeen?
Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla de, lii moom mbetteelu Yàlla suñu boroom la. Waaye wax dëgg Yàlla tollu woon nañ jamono joo xam ne lu ne lu gën a dangereux lu ne duggoon nañ ci. Kon nag bu ñu Yàlla joxee lii mooy caabi aljanna pour ñi nga xam ne Yàlla defal ñu def ko. Bu soobee Yàlla lii des ci seen dund dootuñu def lu naqar Yàlla.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi.
Maanaam képp koo xamante ni mës naa jëf ba kër gi taxaw.
Waaw. Dootoo def ci àdduna lu naqar Yàlla.
Allahu akbar.
Ndax dootoo ko man. Dégg nga, dul man la defati lu naqar Yàlla, Yàlla du ko nangu.
Ana ki jëfagul, ana ki jëfagul te dégg kàddu yi sunu wayjur bi moom ak njabootam gi.
Wallaahi.
Mu ne képp koo xamante ni rek mës ngaa tabbal sa ñaq ci kër gi, saa baay bi nee na dootoo def ci àdduna lu naqari Yàlla mukk.
Te li ma mën a waat ci Yàlla ne mooy Njëggalu bakkaar itam Yàlla jéggal na la ba nga mel ne ni ñu la jure woon. Billaahi wallaahi, loolu mën naa koo waat te Yàlla def na ko.
Dégg ngeen ko.
Yàlla def na ko.
Lii day soñña la boo xam ni lu waay ñàkk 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 xam-xam ni ñii lu ñu wax Yàlla def ko.
Yàlla def na ko.
Sama baay bi lan la yëg ci xolam bi muy yéeg ci kaw escalier yi ba bi mu yegsee rek, kàddu gi ñu ko njëkk a laaj ndax baay booy mosoon ngaa xalaat ni bis dana jot nga génn ci situation location, waxuma la sax am kër, waaye tey bay yéeg ci kaw terrasse, kàddu gi mu njëkk a wax mooy njëggalug bàkkaar gi ci nekk ci képp ku ci mës a def sa dërëm. Te jaamu Yàlla li muy bari bari, julli yeeg woor yeeg aj Màkka yi du dara lu dul sàkku àjjan ak Yàlla jéggal la say bàkkaar. Sama baay bi ni ku ci mës a jëf sa alal rek, Yàlla sama borom jéggal na la sa bàkkaar te dootoo defati ci àdduna lu naqari Yàlla sunu borom.
Dooto ko. Madihu nabiyallah yaska taabudi lima hada min fadli wa faqrin wa suudadi. Yonte Yàlla Muhammad ama saara man yudili lahu bi tawaddudi Mamadu Lamin taala wayndi li nabi Muhammada madiyun kazaril kamalatu lati nabiyun ala kulli lana min muqaddamu wa fiyun kiramun wa ahla wa akramu wa samsu nuuru wal bariyati anjamu Mamadu Lamin ala laylatul isra'i wa nasi nawmuhu سماء سماء ثم ساد على سبقي أفاد الندى فيدا وعمل سادة فذا بذاق القاقلين وسدة فيا أبس من لمن ساء عمدة إمام لرسل الله بدءا وأولة محمد الأمين به يختم ذكر الجميل ويبدأ فتبارك الله.
Góor ga ca Madina, borom barrière or be, góor ga ca Madina, lu waay am suba be ngoon yaa ngi ko amee ci barke góor ga ca Madina. Baayu Fatima, baayu Roqiya, baayu Seyda bo, góor ga ca Madina, góor ga ca Madina. Bu gaay yëngatoo pour dem Makka lu ne waay jaay ngir siyaar see góor ga ca Madina.
Nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amma bisabimi.
على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما أما بسبي.
Mawdanena lahal alama tuqalu inna sama istimal sunnati mil jumlatil umami.
على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما أما.
Ina salam Ya Rasulullah ala nabi wa alayhim ajmaina salama rabbina daiman ama bisabibi.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما أما بسبي.
Ay waay walaysa nafun ala hubbin bila amalin wa tabi'al sunnatal muxtar taqimi.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما أما بسبي.
Xalifa bi samaam nee la wa xadratu sawqi fi luqya li sayyidina min al alamati abli zakadal umami.
أنا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما أما بسبي.
Waaw. Waaw, maa ngi ñaan burdu bu ñu nekk nii yal nañ ko yeggale ak jàmm, ñi dem Tiwaawoon gàmmu ji ak jàmm, ñibbisi ak jàmm, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ko déggee kenn ku ci nekk ci ñoom feddali na yéeneem wax dëgg Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye feddali na Kóllëreem ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni moo war a doon seen dëkkuwaay ëllëg. Liggéey bi nga xamante ni nag moo sabab sunu teewaay fii, nu ngi ciy woo ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Kane Alxuraan, di borom xam-xam bu lewet, borom xam-xam bu baax te bëri yërmande, nekk foofee ca Keeskaay, benn dëkk ñaari gaar. Waaye ñi ngi woo ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy soxna Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Liggéey bi bëgg nañ wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni mosuñu ko woo ci benn vidéo, waaye danañ ko woo nag ci vidéo bi nga xamante ni moom la ñuy wootee, mooy ki nga xamante ni mooy Serigne Bara Fall Mor Jojo, ki nga xamante ni mooy yaakaari Baye Sëwru àdduna ak àllaaxira. Ana képp kuy soppay Baye Bara Fall borom Tawa Fall, woo nañu la ci kër gi, donte ni benn potu peinture sax ñu xam ni dëkk bi Tiijaan, dëkku Tiijaan la, waaye murid yeeg Baye Fall yi am nañ ci wàll. Te gëm naa ni billaay lazi laa ilaha illallah, xolam ba ak yéeneem ba ak yërmandeem ga, yar gi mu yar ay taalibeem, tàggat leen ci islam, gëm naa ni moom sëriñ bu tedd boobu bu yëgee lii dana egsi fii ci Tiwaawan ngir jàpp ci liggéey bi te Yàlla rek tax. Liggéey bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ni mooy Abdoul Aziz Ndiaye Jador. Gis nañ taxawaayam ci gàmmu gi, addunaam lépp gàmmu Tiwaawan ak moo ko gënal, guddik Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal. Ñu di ko woo ci àggalem kërum silmaxa yii te Yàlla rek tax, ndax ki nga xamante ni moom la ñuy màggalal guddi gi muy Seyduna Muhammad, turandoom daa nekk fii ci ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom lañ àndal. Ñaari turandoo la am fii wax dëgg Yàlla, muy Seyduna Muhammad mi nga xamante ni moo gën a ndaw ci silmaxa yi. Waaye ñoo ngi woo képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, képp koo xamante ni defkatu lu baax nga, képp koo xamante ni liggéeyal Yàlla rek moom moo la ñor. Ñoo ngi woo daal képp koo noonu. Kon dañuy yëkkati kàddu jébbal ko kenn ku nekk ci ñoom. Dañoo wax ni borom bitiku mbagg boo gis muy dem, boo xoolee xol ba la ca nekk mooy magasin wala quincaillerie. Tey ñoom sunu mbokk silmaxa yi taxaw ci seen kër, taxaw ci kaw kër gi, ba tey kër gi yeggul. Papa Omar, lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale leen ngir kër gi yegg?
Ñun sant Yàlla, julli ci Rasulullahi. Ñu ngi laaj mboolem jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci alam bi, surtout ñi nga xam ne mu Abdoul Aziz Sador ak ñu mel ne ñoom, ñu ngi woote ndimbal lillahi taala ndax sunu kër gi yegg, kër silmaxa yi. Ñu ngi leen di xamal ne nañ ci jàpp lillahi taala, ndax bu teelu la yegg rek kat ñun danañu dellu fañ nekkoon, te fañ nekkoon métti na. Te jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo ko tàmbali ba mu toll fii, sabablu bu ne ñu ngi ko ciy def bee tey lañ diggante sabablu pour mu yegg. Ñu ngi ñaan ñëpp ñëpp ñu dal di cee def seen kemtalaay man-man. Ku ci def sa dara, Yàlla boo gàtt fan, Yàlla na nga am li nga bëgg ci àdduna ak àllaaxira ci darajay Rasulullah.
Jeynaba, lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale leen kër gi yegg?
Dama bëgg daal suñu kër gi ñu jàpp si ba mu pare.
Da ngaa bëgg ñu jàpp ci kër gi pare.
Waaw.
Bu kër gi pare mbaa di ngeen kontaan?
Waaw.
Képp koo xamante ne jàppale leen ba kër gi pare, loo koy ñaanal?
Yàlla gudd fan.
Te ànd ak wér.
Waaw.
Te ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla mooy li nga xamante ni moom la Jeynaba wax. Ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy Mamadou.
Waaw, li ma leen di wax rek mooy ñu jàppale ñu balaa 2 weer yi di jeex, ñu am fu ñu dëkk. Maa ngi ci woon ak mboolem jullit ku si mel ni Mbay Jaañ mi nga xam ne wax dëgg Yàlla location bi jàpp na ci bu baax a baax. Di ci woo Aziz Ndiaye Zador, di ko wax ne ñu ngi koy wax ne nañuy ñëw jàppale ci suñu kër gi mu yegg ci jàmm incha allah.
Mu yegg ci jàmm incha allah. Tey bi nga ñëwee dugg ci seen kër, yéeg ci kaw terrasse bi, jàkkaarloog jumaa ji, lan la la def?
Kontaan rek. Waaw, kontaan ndax boo amee foo jegee jumaa joo mën a jullee moom, sant loolu sant Yàlla la.
Rawatina mu doon jumaay Tiwaawoon.
Waaw, rawatina mu doon jumaay Tiwaawoon.
Alhamdulilah. Ah, Jibril borom baat bu neex bi, Jibril borom kaddu gu sell gi, Jibril bu tuddee Maam Maodo kaddu gi day neex lool, bu woyee Serigne Babacar Sy woy wi day neex lool, waaye bu tuddee Seydina Mouhamed xol ya day féex lool. Jibril, ginnaaw bi nga xamante ni indi nañ leen fii Tiwaawoon ci seen kër gi nga xamante ni yéen a ko moom, bi nga duggee Tiwaawoon dugg ci seen biir kër, yéeg ci kaw terrasse bi, lan nga yëg?
Kontaan rek laay.
Alhamdulilah.
Parce que man moom dama bëgg Seydi El Hadji Malick ba pare bëgg Seydina Muhammad. Te soo ma dikkee biir Tiwaawoon, Di dëkkee biir Tiwaawan di ne doon tàggkat Seydina Muhammad def may neex lool, parce que ñun moom amuñ ko dul Yàlla ak yonent bi ak Seydil Hadji Malick.
Taggal ma Seydina Muhammad.
Ah, madiw nabi Allahu askatabu di yonti Yàlla Muhammad ama sara mal yudlillahu bi tawaddudi Seydina Muhammad kooku mooy taalaw fayndi li nabi Muhammada madiyun kasaril kamailatu lati.
Ñu ñëw ci dëkkam bii nga xamante ni tey jullitu Yàlla yëpp ñu ngi waajal gàmmu Tiwaawoon 2023. Ngeen ñëw ci seen kër ci atum 2023 di waajalandoo ñëpp gàmmu gi. Lan nga ñuy wax?
Man de dama bëgg ñu jàppat rek te Yàlla tax mu yegg, ndax bu yeggul kat dina métti lool, ndax fi ñu jógee moom dañ faa sonnoon lool. Te coono boobu moom buñ ci naree dellu moom day métti de, te du baax, ndax boo waree jaamu Yàlla mënoo ko jaamu moom, loolu moom bañ a dund ci àdduna sax moo ko gën. Moo tax ñu war ñoo jàppale ngir Yàlla mu pare jëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen ko, ñàkk a jaamu Yàlla bañ a dund moo leen ko gënal, mooy kàddoom. Ñu ñëw ci ki nga xamante ni moo di turandoo Fatimata bintu yaa Rasulullahi mële. Wax dëgg Yàlla moom mama Fatima ci baat bu neex bi bu la woyalee lu waay néewle néewle bàyyi ko ginnaaw, boo amoon lu baree bari sax di nga ko yéenee jàppale ñi nga xamante ni ñooy suñ mbokk silmaxa yi. Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàpp ci kër gi yegg nag, ndax jot na ngeen dellu si ñibbi si seen kër? Wax dëgg Yàlla.
Ah, xanaa nag kontaan rek nag, kontaan rek nag incha Allah, te ñaan Yàlla rek gaa yi jàpp ci, ndax gaa yi kat mu ñëwee ba yegg fii wax dëgg Yàlla ñoo ci jàpp, boole seen doole, seen man-man ak seen am-am ak lu ñu am ak lu ñu ñàkk yëpp ñu boole ko, jàpp ci rek, jàpp ci ba mu egg fii. Kon nag comme jàpp nañ ci bi ñu toll fii rek, ah, ñu ngi ci woo képp koo xamante ne taalibe nga te jullit nga, Yàlla rek moo la ñor, yonent bi Seexu Tijaan Sërif. Ah, ñu ngi woowaa Tiwaawoon, di woowaa Tuuba, di woo Njaasaan, woo ñëpp, woo ñëpp ci gàmmu gi. Ndax nag ku ne Tuuba kat di nga ne Tiwaawoon, ku ne Tiwaawoon di nga ne Tuuba, te ku tudd Tuuba ak Tiwaawoon sa xel dina dem Njaasaan, sa xel dina dem ci Baay. Kon ñoo ngi ñaan daal gaa yi baax yi daal becc waa Yoof daal ñëpp bokk Seydina Muhammad, fas ko yéene màggal ci temps yi ñu jëm nii incha Allah. Ah, ñi ñaan Yàlla rek gaa yi jàpp ci rek.
Ñuy ñaan Yàlla gay jàpp ci. Foofu la ñuy wàccee sunu kaddu, waaye di woo wax dëgg Yàlla képp koo xamante ni yaa ngi dund social dëkku Pape Niang ëllëg mu fas yéene dund ak dëkkam, eggale dëkkam fële ca diwaanu Medina Salaam, dëkkub Serigne Béthio Thioune mu sell mi. Wax dëgg Yàlla di jaajëfal ak a jaaraamal ki nga xamante ni mooy Pa Ousmane, wax dëgg Yàlla di jaajëfal Youssou Seck, di jaajëfal ki nga xamante ni moo di Ousmane Ndiaye, muy samay première dëkkandoo yi nga xamante ni xam naa leen foofu ca Medina Salaam. Di ñaan Yàlla sunu borom heure bu ko Yàlla mottalee rek ñu daal di dellu foofu nag ngir def la sunu baay def, tabax këram dëkk ca, ñun tamit ñu tabax sunu kër dëkk ca. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla mottalil. Di kontaan ci ñi nga xamante ni nag plus particulièrement dañuy jàppale Pape Niang ci lu dul kaay social yi, ci lu dul ay cas yoo xamante ni dañoo feebar wala dañoo tawat. Bu nit ñi jógee di jàppale malade yi di ko jaar ci Pape Niang, am na ñoo xamante ni dañoo spécial, nee nañ seen dund gi Pape Niang rek moo leen ñor. Yal na leen Yàlla fay.
يا محمد كنت بيبي والعاجلني من لئيبي إن أوسى ارتقال كمالي النبي.
Leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, vidéo bii may def maa ngi ko tibbee ci sama biir xol. Vidéo bii may def maa ngi ko tibbee ci sama biir xol. Maa ngi leen di giñal ci alxuraan ni leen kër gi lépp luñ ma ci jox, li ko tàmbalee ci fondement bi ba fii mu yem, billaahi musuma cee lekk dërëm bu Yàlla gërëmul. Musuma cee laal xaalis bi ñu ma doon yónnee, musuma cee laal fukki dërëm. Billaahi lazi laa ilaaha illallah. Jaay naa sama oto ngir eggale kër gi, def naa ci lu bari te kër gi ba léegi eggul. Maa ngi lay ñaan jaamukatu Yàlla nga, maa ngi lay ñaan nit ku baax nga, maa ngi lay ñaan nit kuy jaamu Yàlla ci jaamam ñi nga, maa ngi lay ñaan kay ngeen jàppale ma ma eggale kër gi te Yàlla rekk tax.
Su ma amoon 1 million, billaahi kër gi dina yegg. Te maa ngi lay ñaan te Yàlla tax, xool leen famille bii, juróom-ñeenti nit bokk benn deret, ñoom ñëpp doon ay silmaxa, amul kenn ku ci gis. Seydina Mohamed mi ci gën a tuuti gisul, Fatima mi ci topp gisul, Jeynaba mi ci topp gisul, ñoom ñii ñëpp amul kenn ku ci gis. Ma leen di ñaan lillahi wa rasulihi te Yàlla rekk tax, kaay leen jàppale ma ma àggale kër gi. Man de su ma àggalee kër gi ba kër gi yegg ma faatu sax, ma xam ne man wàccoo naa ak social. Kaay leen ngeen dimbali ma te Yàlla tax. Kaay leen ngeen jaamu Yàlla ci jaamam bii. Kaay leen ngeen soutenir ma. Kaay leen ngeen may ma ndam. Ndam li ma amoon keroog ba ma leen yóbbee ci kër, ndam bu ko raw laa bëgg amaat bu ma leen dugalaatee ci seen kër gii. Ay waay kaay leen jàppale ma te Yàlla tax. Ay waay jàppale leen ma ngir Yàlla ma àggale kër silmaxa yi. Ay waay dimbali leen ma ngir Yàlla ma àggale kër silmaxa yi. Jàppale leen ma lillahi wa rasulihi ma àggale kër silmaxa yi. Ay waay dimbali leen ma waay. Ay waay jàppale leen ma. Man bu ma kenn defal dara, man bu ma kenn defal dara, dimbali leen ma ngir Yàlla rek ma àggale kër silmaxa yi ba ñëw jébbal leen seen caabi, ñu taqale leen ak location, taqale leen ak dëkk ci kër jàmbur, taqale leen ak dëkk ci lu ñu moomul, taqale leen ak ñu leen di toroxal, taqale leen ak ñu leen di fitnaal. Ay waay kaa leen jàppale ma lillaahi wa rasulihi, kaa leen jàppale ma ngir Yàlla ma àggale kër gi. Bu leen ma seetaan, jàppale leen ma te Yàlla tax. Yéen a ci jàpp moom yegg si fii. Ay waay dimbali leen ma ma eggale kër silmaxa yi, jàppale leen ma.